Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci imaam Mouhamadou Ahmadou Bamba Sall, yaakaar naa noonu la tudd. Dan ma yónnee vidéo bi ay yooni yoon, ñeneen ñi ngi ci réew mi, ñeneen ñi ci bitim réew. Bi ma ko dégloo tamit xaw naa ko tàngam la tàngam lu tuuti, waaye ginnaaw bi am ñu ma wax ne ma war nga cee indi ay leeral tuuti daal, ndax jàpp nañ ni kii lim wax teguwul ci xam. Bi ma ci dégloo tamit, li ma ci jot a déglu rek te fas yéene cee wax it, xam naa ne ak ñàkk xam am na ci tur wi ñu koy wooye. Moom ràngowu ko ci benn côté, du ci wàllu xam-xam bi, du ci wàllu ragal Yàlla gi nga xam ne dañ ko tànn imaam, du ci wàllu jëmmi boppam sax, jëmmi boppam. Ndax imaam, diine dafa am lu muy jàngale ci nit, lu muy jàngale rawatina ci imaam. Am na ñenn ñu koy sañ, waaye moom du ko sañ sax, moom ci boppam imaam. Bokk na ci kanam gi, boo ko xoolee ni nga xam ne ni mu wate sikkim bi, nga xam ne da ko lelli ba mu set wicc wicc wicc. Loolu ku jàng diine, ku jàngut diine xam na ne loolu taaru imaam la ci imaam. Même bu fekkoon lislaam aayewu ko sax, ab taar la ci imaam mu taxaw nga gis sikkim beeg yépp. Waaye daanaka danga koy xaw a méngaleeg bu Lamine Sall bale bi dëkk Louga, na ma Lamine baal. Waaye xam nga te loolu fekk na lislaam sax daf cee aaye. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bàyyi leen seen sikkim yi. Beneen xadis bi dafa dikk wax ne nu mu tuddati, bu leen wat seen sikkim yi. Maanaam ñaara ci nekk, ñaari application: tere ak tere am na ci, ak gàntal am na ci, bu leen def, bàyyi leen, bu leen ko def, ak lu tax ngeen koy def. Waaw, bàyyi leen seen sikkim yi. Rawatina ci melaw sikkim ci imaam ak góor. Góor kanamam warul mel ni kanamu jigéen. War tax ban nag na war na boo ko xoolee rek xam ne góor nga jàkkaarloo. Loolu rek ci melaw imaam rek ak melaw góor gu am fulla, gu am dignité, gu responsabilité ci këram sax, loolu dana ko bàyyi xel. Njuumte yi nga ciy dégg wala ñàkk xam-xam gi nga ciy dégg mooy fi mu tàmbalee ci saxaaba yi. Nee na ci wàllu xilaafa, ci Seydina Omar rek ci la xilaafa yem, waaye ñeneen ñi ci des sax ba ci Usmaan ak Abubakar ak déggal ak Seydina Aliou, xilaafa dugg fa woon. Xilaafa kii rek la gu ay nguur organisé la. Te boo xoolee ci Seydina Omar sax, Seydina Omar kenn daw ko wax xilaafa, xalifa kenn tuddewu ko woon Seydina Omar. Seydina Abubakar lan tudde ne xilaafa mooy xilaafa yonent. Ñu dikkaat ne xilaafatu Abubakar, suñ ko Omar suñ ko bëggee waxat xilaafatul Abubakar wala xilaafa xilaafatu, loola day gudd. Ñu ne kon nan ko wooye amir, amirul muminina, ki jiite jullit yi. Nga xam ne Omar amirul muminina ci lañ ko doon wooye, mais kenn wooyewu ko woon sax e xilaafa. Te loolu da nga ci gis njuumte lu rëy loo xamante ni bu fekkee ne dafa bëgg a wax ne kon xilaafa ak Seydina Ousmane doonu xilaafa gun reconnaître wala gu tegu ci ay source, gu Seydina Aliou teguwu ci, loolu njuumte lu rëy la, tuumaal leen la ak ñàkk a xam goo xamante ni lislaam. Boo déggoon ni muy waxee rek da nga xam ne ni liy yulleeku du ñëw, du xam-xam, waaye aw fit wu dër la ak xel mu jàpp ne xel mu ñaw la. Te bu dee ci wàllu diine, xel dafa am fu muy yem. Moo tax Seydina Abubakar waxoon ne inna diine naa mabniyun ala naqli ala munasabatil xaqali. Sunu diine ji dañ koo tabax ci toxal. Danga naa Yàlla nee na, yonente bi nee na, Jibril nee na, waaye doo def lu jub sam xel rek.
Boo gisoon ni mu doon répété rek ak ni mu doon waxee, di nga xam ne lii du xam-xam. Boo delloo ci wàllu archive yi sax, ni mu koy waxee, doo gis benn dalil wala benn tegtal moom lay wane ne fa la ko jëlee. Day wax rek ne tubaab yi nee nan wala bind nan ko wala nangam, mais du la indil benn kii. Bi gën a tee doon njuumte nag lu rëy, mu ne Seydina Aïcha bi nga xamee ne jullit yi tuumaal nañ ko, benn témoignage la ci Seydina Ali wu def, waa kër Abubakar ñëpp mere nañ ko ba Aïcha sol na mbubbum góor takku di xeex ak Seydina Aliou. Loolu it mooy njuumte li. Seydina Aïcha ñeme wut a sol yërey góor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal te aaye woon na yërey góor. Jigéen juy jigéen juy góor góorlu ak góor guy jigéen jigéen lu, Yàlla nee na rëbb na, yonent bi nee na sunu borom rëbb na leen. Soxna Aysa, yaakaar naa ne lim xam ci diine ak fi mu tolloon ci diine, di sol yërey góor ngir di xeex ak góor, wala jàpp naa ne jubul sax, jubul. Te Aysa fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi, fi la bàyyi kii. Bu dee ci wàllu foofu rek di nga njëkk a xamee ne kii wax dëgg Yàlla wooye ko baatu imaam moom da di Ndakaaru nag wala a Sénégal, maanaam fi ñu toll boo bëggee xam diggante imaam wala Ndakaaru, imaam ak ab sëriñ, boo demee Ndakaaru wala foo dem kër goo fëgg ab sëriñ ne jolet génn, ne pulet génn, wala imaam ne pulet génn, ndaxte ñoom xëccuwun ko ngir ragal Yàlla, waaye daraja lan ko def, darajay imaam, daraja ko ak wut ci procès, wut ci nangam. Boo déggee yi muy répété sax di wane ne nangam, da nga yëg ne kii waxul ngir waxalu diine ji, waxalul askan wi, waaye lu dugg ci poosam lay convoqué. Ma ngay wane ne courant daana fay ci ñetti këram ak kër yu mu gàddu yoo xamante ni daf ko gàddu léegi 500 nangam mille ma koy fay ci imam. Bu dee ci wàllu imam rek nga dem ba mën di fay 500 000, loolu lépp mi ngi yëg ne wane ne kii kat kon war nañ koo jàppale, war nañ koo jox dara, war nañ koo dimbale. Beneen bi ci desaat di wax ci lum xamut, xam nga yoonu murit nee na xilaafa Sëñ Tuubaa am na ko mas a bind benn leetar indi jox ko ne ko xilaafatul muminina, xilaafatul muslima, wala nu mu ko bind rek. Xanaa loolu mooy ak njuumte sax. Sëñ Tuubaa moom nekkut xilaafa boo xamante ni moo jiite jullit yépp. Sëñ Tuubaa nekkut xilaafa boo xamante ni dafa jiite woon ba ni ba kenn am sañ-sañu bi bind ca wane na ko moo jiite jullit yépp. Jullit yi nekk ci àdduna bi yépp nan lan am na ñoo xam ne xamuñu sax sëñ mu ne ñoo jiite. Loolu mu wax sax loolu wérut. Beneen bi koy ñaareel mooy mu wax ne Sëñ Tuubaa dana ko baat bii dana mas a defi nangam. Sëñ Tuubaa bu seenoon baat buy yàq boo xamante ni day tuuse ak njabootam, day wax ne baat bi du ko bàyyi sax muy sax ci biir këram wala mu fay dund sax, mu fay dund. Bu dee jiital ay nit ñu topp ko nag, loolu Sëñ Tuubaa da ko daan def, waaye Sëñ Tuubaa tegu ko woon ci programme boobu. Daana seet ay fere kenn nelaw, ñu xool kan moo gën a jub ca kër ga, mu ne na mbooloo mi ànd ak kooku ñu jëm ci yoonu Yàlla. Aju ko woon nag ci diw sàngam a mag, aju ko woon ci nangam, waaye daana xool diw sàngam moo mag ci famille sàngam, moo ca gën a jub wala moo ca gën a kii, mu ne ko jëlle topp leen kooku ngeen ànd dem ci yoonu Yàlla. Waaye daawut wax sax bar baatu xilaafa. Nee na tubaab yi ñoo ko fi indi. Tubaab yi nee na diggante li nga xam ne moo di 13 ba 14, foofu sax la gën a tee yàqooti, foofu la gën a yàqooti baat bi. Sëñ Tuubaa waaye xanaa 27 bu dul Maam Mor Jaara, sëñ Mor Soxna mi nga xam ne 22 bi Maam Mor Jaara di nelaw mu jiital ko ci kanam moom mu ji mbooloo mi. Bu dul loolu jàpp naa ne amul kenn koo xamante ni sëñ bi day jiital rek ne kële moo mag na ca des nañ ko topp. Beneen bi ciy def li lay wax ne ñàkk xam gi mooy li mu wax ci Maam Cerno, ne Maam Cerno Sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko nga jiite njaboot gi. Loolu moo lay wan na boo ko déggee rek di nga xam ne lii du xam sax ak jaawale du xam, waaye ñàkk xam gi moo tax mu waxe nii. Ndax lii Maam Cerno bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi la ko wax ne ko nekkal ci bopp njaboot gi, jox na lank, te booba njaboot gi danoo toll ci tarbiyewu ak jàng, te Maam Cerno Sëñ Tuubaa defal na ko lépp. Mu ne ko nekkal ci bopp njaboot gi nga tarbiye ak di jàngale, te seetal fu mu la ko soobee rek ci réew mi fépp nga dem defe ko.
Kon jàpp naa ne su baatu xilaafa, Sëñ Abdou Lahad mii daf koo bañoon sax, dafa wax ne ki ñuy wax ne mooy xalifaam moom, kooku moom matu ko sax naayib, naayib sax matu ko, matu ko naayib sax. Ndax bu fekkee Sëñ Tuubaa tax ñu koy kii, ndax xilaafa mooy yaa fi wuutu diw siw, diw sàngam. Te ku nekk xam na ne ki nga fi wuutu, bu fekkee ne jullik timis la danga koy biral, bu dee jullik takkusaan danga koy yalu. Moom mu yëg ne Sëñ Tuubaa matu ko sax imaam, matu ko di ko fi wuutu. Ndax xilaafa moom du dara lu dul yaa fi wuutu diw sàngam. Kon martabaam ak darajee xilaafa amut solo. Maanaam ci wàllu organisation nag lu am solo la, ndax mbooloo mi mënunoo ñàkk ku leen jiite, ku leen jiite. Beneen bi ci des, mu ne Sëñ Tuubaa bi muy dem waxul kenn moom a juutu. Loolu it Sëñ Tuubaa kon da cee roy yonente bi. Yonente bi muy dem waxul ne kenn bu ma fi jógee na ma wuutu. Waxu ko Seydina Abubakar, waxu ko Omar, waxu ko nag. Bi nu xoolee ci wàllu organisation, ñu yëg ne mbooloo mi ku leen jiite mënul ñàkk, ndax yonente bi nee na ñett sax bu nu àndee ne kenn ki jiitu, ñu xam ne jiitu. Te li lay won ne la sàkk njiit ni mu amee solo ak ku jiite ni mu amee solo, yonente bi nelaw na 2 fan ñuy lijjanti kan mooy jiite jullit yi. Dencu nu ko. Kon njiit leen gënoon a aajowoo, luy wax bàyyi leen ñu bàyyi, def leen ñu defandoo, moom leen gën a aajowoo pour yéwénal yonente bi, ndax xam na ne njiit mooy tax lii li nu bëgg ci lislaam mën a continuer. Boo ko seetee ba seet ko daal, da nga yëg ne moom mi ci boppam ak ragal Yàlla, taqwa moom bari lewu ko lool, bari lewu ko, bari lewu ko. Te jàpp naa ne mënoon naa wax ba àggal liñ ko laaj ci wàllu réew mi ak yii. Bu nu xoolee, dañuy wax toujours fii ci Sénégal, dañuy faral di wax ne kilifa diine yi dañoo génnut wax wala exemple joxe ko mel ni Alaaji Abdu ne lu xew da daan génn di wax. Loolu kenn du ko weddi, dëgg gu wér a wér la. Sëñ Abdou Aziz da daan génn di wax bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad mi li mu réglé te génnut wax, kenn kenn xamul nu mu toll. Bañ nañ ko ba Abdou Diouf bi mu fiy nekk daf ko defoon bàyyi di ko diglu. Amul lenn lu muy fal wala kenn ku muy def te dikkul laaj ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ne ko sama xalaat lii la ci ak lii, digal ko ci, tere ko ci. Loolu amut. Kon nag Sëñ Abdou Lahad moom nekkul woon di wax nii, waaye bu doon seet li mu réglé ci problème ak li mu def, kenn kenn xamul nu mu toll. Am na fu Abdou Diouf wala ci jamonoy Senghor fu ñu doon sampee ab église ci dëkk sàngam, Sëñ Abdou Lahad dana ko doo ko fa samp, dindi ko, ñeme woo ko samp sama dëkk bi, kon doo ko samp ci dëkk boobu. Fii ci région Diourbel wala préfet wala samp nan fi, dëgg naa fan yi président Macky Sall di ko wax, ab gouverneur bu jigéen. Biñ ko sampee fii ci Dakar, ci région Diourbel, gouverneur la wala préfet bu jigéen la. Sëñ Abdou Lahad dafa wax Abdou Diouf ne ko nan ko fi jële, man kii fii ci région bi ku fi dikk dinaa wéet ak yow te duma wéet ak jigéenu jàmbur. Ñu daal di ko fi jële ci saasi. Kooku lim fi réglé, Sëñ Abdou Lahad bu fekkoon lu mu réglé lu nekk da ko wax ci rajo bi, kon jàpp naa ne ay jamono te bi muy réglé lii ci xilaafa ak yii yëpp, booba du ci bokkut ci xilaafa yu mag yi, ay magam doo nga fi nekkoon. Abdou Diouf joxoon ko cër bi, joxoon, àggoon na ci ba ne ko 3 weer yu nekk damay ñëw pour gane si la wala nangam yu nekk, ba Sëñ Abdou Lahad teggiloon ko ca lam ko ca teggiloon. Kon jàpp naa ne Sëñ Abdou Lahad lim fi réglé moom kiimaan la. Bu ko defee nag moom mii di wax nag na dem yeesalaat ngëmam te delloowaat ak ragal Yàlla, xam ne xam-xam mu ne tarixa yi li ñuy jàngale wala liñ doon def seeni ponk mooy ñëw leen siyaare ma, maa leen gën, sama bàyyi leen gën, sama jabara leen gën, sama nangama leen gën. Déedéet. Tarixab murit ponkam mooy sumtun wa jooxun wa tawilun baadoo saarun wa xuslatun an suyooxi bil isaaraat. Te loolu mu waxee tamit lu kii la, xam nga mbooloo mënoo koo kii, loolu lépp mi ngi aju ci taalibe yi. Taalibe yi nàmp si ci sëriñ bi te di ko sori, yëg nañ ne ñoom seen bopp war nañoo am bis bu ñuy daje ngir xamante, ngir jokku, ngir daje ci seeni kii. Ñu jàppal leen benn bis ne leen bis boobu mën ngeen a ñëw pour ñu gisante ñëpp, saafonte, am lu ngeen kii. La ko dale ci màggal ak la ko dale ci gàmmu, la ko dale ci siyaar yi ñuy jàpp, te yooyu taalibe yi ñoo koy jàppal seen bopp. Waaye ñëw leen ma maa leen gën wala nangam, loolu amut. Loolu sëriñ si du càgge nag, loolu rek la ñuy jàngale. Li nu ubbi ci daara ak leen responsabilité kenn xamul nu mu toll, kenn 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 xamul nu mu toll. Li nu yan woon ci responsabilité, ñu ne bi mu ñëwee dafa jël sëriñ sépp d'accord ci loolu, ñu kii leen.
Xam naa daal wax ji dëng naa dëng dëng ba boo koy tontu sax yow ba moytuwul da nga dëngal te doo ko yëg, ndax wax ji moom dafa dëng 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 dëng, ràgg ràgg ba nga xam ne kenn xamul ban façon ràgg la. La ca gën a metti nag mooy leen askane la ne ab imaama ko wax. Buñ askane loon ne benn waaye ko wax sax dana yenu maana, den xam ne benn waay moom mën naa waayoo lu nekk, mën naa def lu ne, waaye ci turu imaam moom loolu lu rëy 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 la, lu garaaw la sax. Mbokk ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.